Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ay ca mbokki téléspectateur Suñu Xalaat TV, jërë ngeen jëf. Belende ji ne di am mbégte ak contentement di leen toppalaat actualité, di kat ak yéen fii ci arène nationale. Fépp fay mun di nekk di doomu sénégalais, fekk naa la fa ne la jàpp loxo, nuyoo la comme ni ñu nuyoo buur. Di nuyu soxna ma yegay mu sëñ Fallou, di ñu ko ñaanal jàmm, tey sàkkuwaat ñaan ci moom. Di nuyu soxna maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke. Di nuyu téléspectateur Suñu Xalaat TV, jërë ngeen jëf. Papa Lambalok, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Moo PDG Boubacar Sarr, maa ngi lay nuyu di la ziar. Borom kéemaan gi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Maam Modou Alxuraan, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ay ca ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, Yanda ak Thiatou Daouda Fall numéro 2. Mbokk yi, tey di 1er décembre 2024, journée Dioufy production. Mor Diouf di jàmbaar di ndaanaan, woote tey dajale mbooloo arène nationale, dajale amateurs yi arène nationale, ndax lamb yim tëgg dafa neex car macha Allah. Arène nationale fees dell, neex lool. Niñ ko commencé si bisimilahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko jeexalee noonu ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye combat bi ci digg géew bi, mbokk yi, Thiatou Daouda Fall numéro 2 toj na nen bi, tojut mu fob ko, tojaat ko, mu daal di toj. Arbitre bi di leen wax li lamb bëgg ak li lamb bañ. Coup de soufflet leen di boole, coup de soufflet moo leen di tàqale. Bëgguma ku ñu jekku mu màtt moromam. Am na loo xam ni soxlawuñu ko ci biir. Taxawal ni, taxawal ni, pare nga yow? Mu ne ko waaw. Pare nga yow? Mu ne ko waaw. Mbokk yi, arbitre bi soufflé na. Premier combat du soirée, Thiatou Daouda Fall numéro 2 ak Yanda. Tey di 1er décembre 2024, journée Dioufy production fii ci arène nationale. Ñaari xale yi lewatoo nañ, demee wet. Thiatou Daouda songo nañ, songo nañ, jàppante nañ ñoom ñaar, jàppoon nañ jàppum kaw. Thiatou Daouda Fall, Thiatou Daouda Fall ak Yanda numéro 2. Thiatou Daouda Fall ak Yanda numéro 2. Thiatou Daouda Fall moom moo ñu féete à droite, jiital pied gauche. Yanda moom daan na ko. Laa ilaaha illallah, dara amagul. Arbitre, lu xew ba léegi? Arbitre, attention, Yanda ak Yanda, Thiatou Daouda Fall numéro 2, Yanda, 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 laay leer na, Yanda daan na, Yanda daan na Thiatou Daouda Fall, jël bu amul benn werante. Si da koy tegle, tegle na Thiatou Daouda Fall, tegle na defet yi. Oh, Yanda ngi noonu, félicitation mbër. Ma ngay yéeg ca kaw turbine ba, seeti na amateur yi, ma ngay wax ak ñoom. Mu nga noonu, xale baa nga noonu taxaw. Mais xoolal ma Thiatou Daouda Fall ci digg géew bi. Oh, lambi jinne la doon bëree tey. Combat bi combat jinne la, jël bi jëlu jinne la, ndax xale yi dañuy lamb, xale yi dañoo bëgg lamb, xale yi dañoo fonk lamb. Bis bu mel nii boo ci amee lamb, nga am ci combat, macha Allah, daan rek ngay bëgg. Buñ la daanee day métti lool, day métti, mais muñ rek, du courage, champion nga, xale nga, dara jeexul. Waaye félicitation à Yanda. Oh, jël bi rëy na, jël bi jëlu gi dina la te gaaw na. Mbër, félicitation mbër, xale bi nga doon bëreel, xam nga.
Billaay walaay, dama koo ñeewantal. Xam nga moom sax mos na am victoire, mais man damaa ñëw ñaari yoon ñàkk, musuma am victoire, barki Sëñ Fallu.
Ak moom a yem, moom it daa tegle defee.
Dégg lu ne ci àdduna, doo mbër, doo tuus. Sëñ Fallu, tey dama doon dee fii rek, mais defet mënu woon ko fee génne, billaahi.
Mais boo ma doon décortiquer, boo ma doon waxaat li ngeen bëree ak moom, loo may wax?
Bëre xaw ma, billaahi walaay, sama ñaanu yaay rek, barki Serigne Fallou. Tey sama ñaanu yaay moo ma wolu si, mais du dara, du sama mon sama ñaanu yaay moo ma wolu si ak Yàlla.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama troisième combat, du ma fen, deux défaites, benn victoire. Billaahi, dama sonoon.
Sa xel si kum nekk?
Sama xel ci ku mu nekk, Ada Fass mi bandi bandilu. Ada Fass bu yëmbal bii bandi bandilu di saaga nit ñi, na ñëw ma defaral ko ci lu gaaw. Barke Serigne Saliou. Ada Fass moom na ñëw ni ma defaral ko. Billaay, ni mu fa demee woon la nag, damaa nekkoon ci ay loo xam ne nii bon, mais instant bi damaa nekk ci samay gara, ñu yor ma ci lépp, ñoom Amet Lagros, barke Serigne Fallou, maf gi njaga ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Fils de BM, Instant bi damaa nekk dëkkoon feneen, ñëwaat ci fu bees tax dañu maa encadré ci lépp, billaay.
Yal na la ndam li jig, mbër.
Kii na ko gaa yi jël, barki Serigne Saliou, na ko gaa yi jël, dafa war a am combat. Xaar bi dafa yàgg. Ahmed Lagros nañu ko jël quoi, billaay, waaw.